Ami et fidèle internet, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziar comme ça su nekk rek ni ñu leen koy defale, di leen dalalaat bu baax fi nga xamante ni moom moo di fii ci Sen TV, comme chaque samedi ni ñuy ñëwee fii di waxtaanee ki nga xamante ni moom moo di suñu papa Iran, concerne lépp loo xam te actualité la, moo xam politique la wala sax li nga xamante ni moom moo di diine. Gis nañu ne nag fi ne nii li nga xamante ni moom moo di actualité bi visé wu na bu baax a baax jëm ci fi nga xamante ni moom moo di politique bi bu baax a baax, lu concerné loi d'amnistie bi dinañu ko waxtaane. Waaye tamit ku ne xam na ne si koor gi jeex na ba pare, tamit ni ci fan yu mujj yi, te du ñàkk li nga xamante ni moom moo di ay leeral oustaz defal ñu ko ci, moo xam ay ngëneel wala sax loo xamante ni war nañu ko def concerné suñu diine. Ginnaaw bu ma la nuyoo oustaz, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi lay seetaan.
Maa ngi lay fay, di leen nuyu yéen ñëpp, di leen baalu àq, di ñaan suñu borom boole ñu jéggal. Yàlla nañ ko fekkee at yu bëri te at mu ñëw dàq ren, dara ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Voilà.
Alors oustaz, comme ni ma ko waxee rek ci sama commencement, gis nañu ni li nga xamante ni moom moo di koor gi mi ngi jeex. Mën nañu ñii ngi naan tey ak suba moom mooy nekk suba ak ginnaaw suba di fees mooy nekk korité. Fan yi mujj yi ci koor gi oustaz, lan la ci Yàlla def ci ay ngëneel?
Xam nga nit ñi dañoo yàkkamti korité comme ni ñu yàkkamtee dog. Dog bu desee 5 minute ñu ne yow ban heure nga yor, nga ne man de moins 25. Ñu ne amoo heure. Yow ban heure nga yor, nga ne moins 22, kay 24. Ñu ne waaw, yow yaa am heure. Ti nga woor ay waxtu, ay minute rek dese la nga yàkkamti ko. Noonu la ñu def ci korite gi. Dañoo woor ay fan yu bëree bëree bëri, benn fan, ñaari fan dese ñu commencé wax naan kañ la korite, ñi naan tey la, ñi naan suba la. Kori moom mu ngi aju ci weeru feeñ rek. Woor aju ci weeru feeñ, korite aju ci weeru feeñ. Su weeru feeñee nañu wori, bu feeñul nañu matal rek moo gën. Waaw, kenn ku ne na nga jàpp ne looluy dëgg. Bu weeru feeñee nañu matal. Waaw, bu weeru feeñee nañu wori, su feeñul nañu matal. Voilà. Ko defee
aussi ñu mottali.
Ah ñi Ah, bu ñu matalul kay ñu mottali, bu ñu matalul ñu mottali.
Bu ñu matalut.
Waaw, nañu matal, bu ñu matalul nag ñu mottali. Waaye weeru koor moom bu la ci kenn nax, na weeru feeñ rek, na ko ñaar ñu maandu gis ñu wori, na ko mbooloo mu bari gis ñu wori, nañ ko gisandoo ñun ñëpp ñu wori. Buñ ko gisu nag nañ mottali, nañ matal. Suñu matalee nag doog a wo par force ñu wori moom. Matal bi moom par force ñu wori. Waaye loolu mooy sunna bi, mooy ngëneel bi, mooy farata bi. Waaye itam woor ba heure bii nga dog ko ci caaxaan, man du ma dog koor caaxaan. Man bala maa dog julli timis ba pare. Billaay laay ali na ngi ni laay leen bala maa dog julli timis ba pare, parce que du ma dog ci suma caaxaan. Woor dafa métti, nga woor ba pare di ko dog ci ay dog jot naa nga dog nangam nangam, loolu du ma ko def, déedéet. Man kaa day leer nañ. Korite itam noonu la mel, lu day leer nañ ci man ma doog a wori. Ay waxi caaxaan yi du ma wori loo, day leer nañ ma matal, ma wori baa ma matal rek. Waaw, donc noonu la woor weeru koor, noonu la, voilà.
Alors ñu gis ni ko weer wi 30 jours la, waaye jour maanaam 10 jours yu nekk am na loo xamante ni moom lay représenté. Dañuy wax ni que dernier jour yu mujj yi dafa nekk ay jours yoo xamante ni su am solo la. Nga ni laal ñu ci ay.
Waaw, jour yu mujj yi jour yu am solo la, ndax ci la ñuy goreel ci safara. Kenn du dem safara ci jour yu mujj yi. Waaw, goreel nañ jaam yépp ci safara ci ñi ko woor. Waxuma ne ko yàccaaral la sëñ Abdou waxoon ne mbër ma dañ ne ko bàkkul, mu ne ku ne yàcc maa la man. Waaw, ku ne yàcc maa la man. Ma ne sëñ Abdou ne ku ne yàcc kay ñëpp la man. Waaw, waaye itam du noonu. Waaw, nañ ko teg rek ci yoon wi, nga xam ne bu weer wi feeñee ñu wori, bu feeñul ñu woor ba mat. Waaw, ñu matal ko, dégg nga. Waaw, nga ne lan?
D'accord.
Alors.
Bu feeñul rek ñu daal koy matal.
Waaw, am na loo laaj.
Maanaam li nga.
Voilà, yaa te xeer nañ la. Waaw, ku ci déet, ku ci gaañu tiy jullit, tiy jullit aljana moom leer na. Waaw, moom bu dul weer wi sax nga dem aljana. Waaw, bu dul weer ah jullit lu muy taxaw, jullit du taxawaalu. Jullit moom aljana la jëm. Kuy julli nag moom moo ma leerul, waaye jullit moom leer na ma. Kiy julli nag leeru ma moom. Kiy julli mooy kiy def entraînement rek, Sëpp sigi sëpp sigi, asalaamaaleykum, booy li nga wax dëgg. Loolu du julli dara. Booy li nga wax dëgg, yow kon yaa ngi doon teewlu waxtaan wi, mais teewlu woo sa julli. Waaye kiy teewlu Yàlla di teewlu julli, di nga xam day génn àdduna ci biir xolam, génn ci lépp dëkk def ci Yàlla. Kooka mooy jullit. Waaw, kooku muy jullit, xol bi day laab. Waaye dugg ci jàkka ji wala nga dem ci mbooloo mi julli te sa xel yaa ngi buñ ne la tàgge woon nit nga kontaan ba doo julli, ah loolu baaxuloon. Kooku dem julli dem aljana, kiy dem aljana jullit piir lay doon. Waaw, bu leen fooye seen bopp, jullit piir lay doon, mooy dem aljana. Kuy julli nag du dem fenn, moom fenn la du dem, moom du dem fenn fenn, julli rek du dem fenn. Jullit mooy dem fenn, moom mooy dem aljana. Waaw kay.
Kon am nañ yaakaar ni ki nga xamante ni moo fi jógee ci fan dernier jour yi nii, moom mooy maître Khoureychi Ba, nga xam ne nii nii ñu ngi principal, ñu ngi koy waaye jullee pour denc ko. Mun nañ am yaakaar bu rafet.
Njort bu rafet ci moom.
Jullit la. Ah waaw.
Ndax moo bokk na si ñi doon plaider Ousmane Sonko.
Ah, jullit la kay, parce que bu di julli rek jeex na. Waaw, dernier jour yi moom goreel nañu ñépp ci safara. Waaw, safara goreel nañ ci ñépp, ku ci naroon a dem doo ca dem. Waaw, ku ci naruloon dem nag du ci dem. Kooku moom ay waxam waxuñu ko ci naruloon dem safara du dem safara, waaye ku ci naroon a dem dootu ca dem, ndax dañ koy goreel. Yàlla dafay goreel nit ñi. Njëlbéen gi yërmande la, digg bi njëggal la, mujj gi baal àq la. Waaw, goreel ñëpp safara la. Waaw.
Parfois nit ñi dañuy wax ne weeru fan yu mujj yi ku si gaañu mun nañ la jàpp ne nga nitu Yàlla nga, parce que ku Yàlla bëgg nga, moo tax ñu jëlee la si weer bi. Est-ce que wax boobu
Waaye waxu caaxaan la, nitu Yàlla nga mooy lan? Weeru koor woo kutiba alaykumu siyaam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Weeru koor maa ko farataal ci yéen ngeen woor ko. Farataal rek la wax, nañ ko woor ni mu ko Yàlla santaane, jeex na. Ku dee bu ko neexee yóbbu ko safara, su ko neexee yóbbu ko aljana, su ko neexee yóbbu ko laaraaf, moom loolu. Waaye nag warlu na ne ku dee weeru fa 10 jours yu mujj yi, ku ci dee gore nañ la safara. Waaw, goreel nañ ñëpp safara. Waaw.
Ñi nga xamante ne dina fekk yow man xëy am moom nan lañ koy dund?
Ah, ñoom ñu dund lañ doon dund rek. Ñu dund lañ doon dund rek, duñ dund si fii de, dañuy dund foofa. Waaw, lañ doon, parce que ñoom dee nañ avant weeru koor wi. Voilà, waaw, ñoom dem nañ avant weeru koor wi, ñu dund seen dund rek.
Alors
Mais bu fekkente ne weeru koor bi dafay dugg si nii nga gaañu si nag, te amoon nga mbégte kontaan weeru koor bi bu ñëwee que di nga woor.
Ma ne boo di julli aljana nga jëm, boo di julli rek, waaw, nekkal julli rek, aljana nga jëm. Weeru koor wi nga woor ko wooroo ko yëpp dafa tolloog ñi nga xam ne namoon nañoo dem safara, goreel nañ leen ci safara. Waaw, ña ca namoon a dem, waaye ña ca namuloon dem duñ ca dem, aljana rek lañ jëm. Waaw, kuy julli aljana nga jëm. Li des muy muuru koor mi. Waaw, muuru koor dañ ko, waaw, acca.
Voilà, mën nga see ñëw comme ça nga leeralal ñu ko.
Waaw, muuru koor mi dañ ko war a génne buñ ne suba ñu kori, dañ koy génne bu koor gi desee 2 jours. Kon mën nañ ko génne tey wala suba ñu joxe ko. Waaw, boo leen ko joxee seeni borom nag, ñoom ñu mën cee sàkk lii ñu jaay, li ñu jëriñoo moo gën. Waxuñu nag xaalis, muuru koor waxuñu xaalis, ndax xaalis dañ ciy wuute, am na ñu ne wér na, am na ñu ne wérul. Waaye ceeb ñëpp d'accord nañ ci, dugub ñëpp d'accord nañ ci, fromage ñëpp da looy dundee rek ci weeru koor. Waaw, d'accord nañ. Nga génne 2 kilos 500, moom ngay joxe sa muuru koor. Man nag la ma gis ca Tiwaawoon, la ma gis ca Tiwaawoon ba léegi nii, saako dugub la ñuy génne, am la ñuy joxe. Suñ xëyee daal teg ko ci buntu nekk Serigne Cheikh, ku wàcc bu sëñ Abdou wàccee natt, ku sëñ Mansour jógee këram ñëw natt, kenn ku ne da ngay natt li ngay natt dem sa yoon. Ñu pare jox ko faqiir yi nga xam ne ñoom la Yàlla wax ne innama sadaqaatu lil fuqaraa wal masakin, nañ ko jox faqiir ak miskin yi ak ñi nga xam ne amuñu dara, ñu jox leen ko. Waxuñu ne nga defet natt ko ba pare ne joxal ma sa maam, mu déedéet. Waaw, waxuñ loolu de, natt ba pare ne joxal ma sa maam, wala am dama joxal ma sa bàjjen, wala am joxal ma sa najaay, wala am joxal ma sa baay, déedéet. Natt ko jox ko ñi ko yeyoo, ñi nga xam ne dañoo sonn, nga jox leen ko. Mooy tax muuru koor mi yegg. Waaye boo du loolu du yegg. Ku woor ba pare nag te génnoo muuru koor, sa koor du dem, dañ ko aj rek, dañ koy aj fa fële ci kaw, bàyyi ko fa ba nga génn ko, ñu doog ko yóbbu ca koor yi baax yéen. Waaw, muuru koor dafa foor. Waaw, Muuru koor daanaka mooy woor rek. Ko ko génne rek sa koor dem na, waaye ko génnewu sa dara demul. Waaw.
Kuy wooree da nga ko war a génne, c'est forcé.
Kuy woor ñëpp dañ ko war a génne. Waaw, da nga koy génne, génneel ko sa bopp, génneel ko sa njaboot, ñëpp yaa leen koy génneel. Sa jabar ak say doom ak ñëpp yaa leen di génneel muurum koor boo ko mënee.
Dans ce cas boo leen génneelee ñoom duñu génne wala?
Déedéet, ah boo leen génne dootuñ génne di.
Parce que damaa dégg benn maire mu naan da ngeen war a génne seen muuru koor yi joxe 1000 francs, xaw ma woon ndax koor.
Waaye 1000 francs lan, 1000 francs daa bëgg ay 1000 rek, ah ay 1000 la bëgg. Waaye ku naan la xaalis rek xaalis la soxla. Waaye daal wuutal ceeb wala nga wut dugub. Waaw, li ngay dundee nga génne ko 2 kilo genn wàll mooy sa bopp, 2 kilo genn wàll sa jabar, 2 kilo genn wàll sa doom ba mu daj. Waaw, noonu koy génnee.
Doom bu nekk 2 kilo genn.
Waaw, kenn ko ne 2 kilo genn wàll moom koy génneel. Waaw, moom ngay génneel sa bopp, moom ngay génneel sa jabar, moom ngay génneel sa doom, moom ngay génneel ñëpp, kenn ku ne.
Waaw, dafa mel ni Sénégalais yi dafa am ñoo xam ne dañu am problème kuy faqiir ak miskin.
Ku ne ràññetle ko.
Faqiir mooy koo xam ne la mu am am na, waaye la mu am doyu ko. Am na waaye la mu am doyu ko, koo koy faqiir. Miskin nag mooy koo amul dara, koo xam ci suuf si lay tëdd sax, amul sax basangum fanaan, koo koy miskin. Waaye Yàlla nee na nag booy joxe njëkka la jox faqiir, bu desee nga jox miskin. Ñu ne ko ah Yàlla lu tax loolu, kii moo gën a ñàkk, ñu njëkk koo jox. Mu ne waaw, ndax da ngeen koy encouragé li mu nekk, ndax li mu am doyul waaye mu ngay góorgóorlu. Kay nag dafa làññaara rek, waaw, doog na làññaara rek toog, moo tax moom la ñuy mujj a jox. Waaw, faqiir ngay jox doog a jox miskin. Innama sadaqat lil fuqara wal masakin, loolu Yàlla wax. Faqiir nag mooy koo xam ne li mu am doyu ko, li mu am doyu ko. Miskin mooy ko amul dara.
Kon man kuy joxe muuru koor war nga ma mën a jox wala dama faqir la.
Waaw, moom bu fekkee faqiir nga man nañ la ko jox, boo dul faqiir nag yaa xam, waaye daal faqiir daal lañ koy jox moom murum koor moom. Faqiir
Ku am doole di liggéey comme moom, est-ce que war nañ ko mën a jox?
ah mu ngo moom daal mu ngi noonu, bu amee doole di liggéey moo xam. Léegi nee na faqiir la, ah baax na, nañ ko bàyyi ci faqiir rek.
Oustaz déet, Oustaz ñaanama Yàlla ma génn ci rek.
Waa déedéet,
Yow kay du ci génn comme loolu nga bëgg a doon
yow kay gannaaw loolu nga bëgg a doon aca.
Déet, ah daa ilaha.
kii ju jàll ci
Waa, gannaaw bi ñu la jaajëfalee ci laaj yi nga xamante ni ñu ngi ko fi amal boobu ba léegi, ren ñu gis loo xamante ni su ma juumulee wala boog mën nañ ni suñu àlliwa guddul te biñ juddoo aussi tamit yàggul, waaye dañoo nemmeeku loo xamante ni ñun personnellement ñu ngi koy door a gis ci bi ñu xàmmee ba léegi. Mu tombeek Laylatul Xadar boo xamante ni ñëpp boose, ñëpp maase célébré ndoo ko, muy diggante murit yi ñi nga xamante ni moom mooy tijaan yi. Tey ban jàngat lañ war a am ci li nga xamante ni moom mooy Laylatul Xadar bi weesu?
Laylatul xadar bi luñ ci jàngat, bu fekkente ne murid yi seen natt ak nattu tiijaan dafa bokk daje, dañuy àndandoo. Mais murid yi seen natt bu bokkuloon suñ natt du kon duñ def, kon dañuy xaar ba seen bos ñëw ñu doo ko def. Waaye natt bi Sëriñ Tuubaa wax dañ koo natt mu natt mu tombeek suñu laylatul xadar muy benn. Waaw, ñu def ko muy nekk benn. Waaw, voilà. Bu fekkee nag ba nga xam ne ba léegi gisugoo lu mel noonu, kon na gis ko ren. Waaw, gis ko ren nga xam ne loolu daal baax na. Waaye xam nga ñun suñu réew li ko yàq par parloo. Waaw, par parloo mooy yàq mbir mi. Laysa minna man daa ila asabiya. Yonent bi nag nee na kuy par parloo bokk sama xeet. Laysa minna man daa ila asabiya, kuy par parloo bokk sama xeet, te par parloo ñu yàq. Tey bu fekkoonte ne tomb Sëñ Tuubaa tombam dajewul ak tomb ko laylatul xadar, ñuy suñ tomb dajewul, duñ bokk daje mukk, duñ bokk daje abadan. Waaw, loolu lu ko jar, li war a rafet mooy ñu bokk laylatul xadar, bokk korite, bokk woor, di bokkale. Waaye duñ ko def. Ñii dañ naan waaye bu feeñee sama yoon nekku ci man, sama sëriñ waxul dara. Mais loolu du wax sama sëriñ wax, xanaa sëriñ bi ngay wooral, Yàlla ngay wooral. Yàllaa ne kutiba alaykumu siyaam, maa farataal koor ci yéen, kon kay wooralal Yàlla. Waaw, waaye boo woorlee sa bopp du sotti, wala nga woor sa sëriñ, nga naan sëriñ bi lay wooral, man sëriñ bi daal bu wooree danaa woor, bu woor du ma woor, man bu feeñee donte ñi ñi gis nañ ko, man sama yoon nekku ci, man fa ma bokk rek. Loolu par loolu baaxul.
Salaamaaleykum. Benn question rek laa amoon ci dañuy damay faral di dégg ñu ne teel a dog sunna la, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko daan def. Moo tax may laaj parce que dama dégg nga ne yow tant que julli woo timis ba pare rek doo dog.
Waaw, te Waaw, xam nga en kay benn la, dog ak timis benn la. Xurubu samsi, bu jant bi sooyee rek dog leen. Bu jant bi sooyee ñu julli, waaye jant bu soo la kenn xamul, parloo bi dafa bëri. Ndax da ngay dem ci dëkk gis ñii dog, dem ci feneen ñii duñu dog, te ñu bokk heure, bokk jant bi. Mais loolu mënta ne. Biir Ndakaaru gi sax am na ñu dul bokk dog. Bokk biir Ndakaaru gi am na ñuy dog tey, am na ñuy dog léegi, am ñuy dog ci kanam, am ñuy dog. Loolu parloo la. Waaw, moo tax man nag damay def bi gën a wóor. Waaw, man daal bu ñu noddee timis, buñ ne dog leen, man ne acca julli. Du ma xaar noddu gi, damay dog, damay julli. Su ma jullee pare dog, kii mooy sama seede, mu ngi nii. Waaw, ndax sama dog moo ko yore. Bu jant bi so may dog. Waaw, may julli. Su ma jullee pare dog nag. Waaw, donc loolu la, looloo gën a wóor. Waaw, parce que jamonoy parloo ak xëccoo jëm fu ne, jëlal la gën a wóor nga di ko def. Waaw, bu ñuy parloo ko xëccoo def, jëlal ba gën a wóor yow nga di ko def. Moo tax man ma jël bi gën a wóor di ko def. Waaw.
Mais ñi wax que ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ topp ci teel a dog bi, amuñu àtte benn wala genre duñ am peut-être seen koor daal, duñ wax que ni mën na yàqu wala bu ne dañuy teel a dog, par exemple ñu 26 la ñuy julli, yow nga toog 20, ak ñu ni parce que ak tamit ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan teel a dog, moo tax ñu naan teel a dog sunna la.
Amuñu lan ci. Waaw. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga wax. Yonent bi bu fekkonte ne moom la, buy dog may dog. Bu doon yonent bi buy dog may dog. Waaye nag du ñii, duñu yonent, duñu dara. Waaw, seen bopp rek lañ fi nekkal. Moo tax man bu dog jotee rek ma dog, bu julli jotee rek ma dog. Waaw, bu ma jullee ba pare nag doo ko jog. Waaye bu yonent bi nekkoon, ah, buy dog may dog, buy dog rek may dog. Waaw, ndax benn lay doon. Yonent bi bëggul koy parparloo, bëggul koy xëccoo, bëggul koy di xiiroo. Dafa bëgg nit ñu nekk benn moo gën. Looloo gënal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ñun nag li ñuy def kenn xamu ko. Parparloo fii, xëccoo fii, ñiiroo fii, maa sama sëriñ man sa sëriñ, sama sëriñ man seen sëriñ. Sëriñ bi du mbër. Ñu def leen ay mbër nag. Waaw, di leen bëreloo. Te sëriñ ci talu ñu kaay ma wax la nag. Yi nga Sëriñ Touba ak Seydil Hadji Malick ak sëñ Babacar ak Maam Fàllu Mbakke, ñëpp dañ daan déggoo ci weeru koor lu mën a doon. Lu dañ ci daan déggoo, dañ daan woyante, dañ daan taggante, dañ daan waxante lu baax. Waaye ñii mujj ñëw nag, man xamal lu ñuy def moom. Waaye ñee moom loolu xam naa ko ci ñoom. Waaw, mais loolu mooy dëgg. Parce que ay kilifa bu ñu àndu, seen njaboot duñ mën a ànd. Kon nañ essayer ànd ndax njaboot gi ànd. Loolu mooy dëgg. Waaye parloo bi baaxul. Ku dem ci Yàlla da nga xam ne li nga doon def baaxul. Waaw, te dem ba ci Yàlla nag nga xam ne li nga doon def baaxul, nga naan law an na laanaa karata nag, loolu lépp du la ci génne, du la ci génne. Waaw, loolu ci génne de. Voilà.
Alors am na solo la wax ci li nga xamante ne moom moo di jeeg buy sëy, maanaam war a am doom, amuloo doom, wala sax nga yeex a am doom, mu jur acharnement ci li nga xamante ne moom moo di sax Sénégal sax mën naa ni loolu moom seen problème la chaque jour. Mais dañoo gis ki nga xamante ne moom moo di Fatal Sow, jabaru Ngaaka Blindé, mu def benn vidéo di naqarlu moo li nga xamante ne ñi ngi ko koy jàll ginnaaw bi nga xamante ne sëy na ay at mënagul, amagul doom, ñuy wax kanaa lan moo tere mu am doom, boo bëggee téye sa jëkkër da nga koy jural doom. Problème yu mel noonu doon problème société boo xamante ni si tout le temps Sénégal yi dañ ciy wax, lan la si lislaam àtte?
Soo bëggee téye sa jëkkër da nga koy jural doom. Am nañu jur 15 doom te téewuñ seen jëkkër. Am nañu jur doom yi du jeex téewuñ seen jëkkër. Loolu du wax. Boo bëggee téye sa jëkkër da nga koy jural doom. Loolu du wax. Doom Yàllaa koy yore, Yàllaa koy maye. Yàlla moo ne ndigg lu ne, ndigg lu ne doom ya ca ne danañ juddu. Ñii danañ juddu dee, ñii dudd juddu. Waaw, Yàlla wax loolu. Yàlla yor lépp. Mooy joxe dund, mooy joxe dee, mooy joxe doom, mooy joxe lépp. Waaw, kon nag bu doom juddoo Yàlla la, bu doom juddul Yàlla. Waaye buñ ne nag boo bëggee téye sa jëkkër da nga koy jural doom, loolu ay fen la. Du benn dëgg, parce que nit jigéen ñaa ngi juri doom am problème seen jëkkër. Jigéen ñaa ngi jur doom xas am problème ak seen jëkkër. Waaw, ñii aw fii, ñii aw fële, ñële aw fële. Waaw, ñu ànd ak seen yaay mere seen baay. Waaw, loolu koy am na fi. Loolu koy gis nañ ko du jeex.
Le fait que ñàkk doom doon problème ci dëkk bi. Ñàkk doom maanaam boo sëyee amoo doom rek yow moom nekkatoo si jàmm.
Ah, luy loolu, luy loolu.
Ah, Sénégal kay société bi ci moom ñoom ñoo lay beddi, ñoo lay xas, ñoo lay wax.
Waaw, nañ la xas, nañ la xas, Yàllaa yor lépp. Parce que yow boo gëmee ne Yàlla moo yor lépp, jeex na. Soo ko gëmul nag mooy waral nag ngay naqarlu xas yi. Waaye boo gëmee ne Yàlla moo yor doom, Mooy maye doom. Te it bari na koy ñaan doom te doom jigu la. Bari na koy naan doom, doom jig na la. Kenn ku nekk na dem ci la ko jig rek. Moo gën, moo gën. Waaye société bi dañ may xas ak, waaye yow boo dégloo nit ñi kay yaa xam. Bul déglu nit ñi, déglul Yàlla rek, déglul Yàlla miy maye doom. Bu la mayee nga jël, bu la mayul nga toog jàpp xam ne lii moo ko def. Te Yàlla lu mu def nga nangu ko, jaamu Yàlla la. Yàlla lu mu def nga nangu ko, jaamu Yàlla la. Yàlla lu mu def nga lànk ko, loolu mooy Yàlla la. Te mooy Yàlla baaxul. Waaw, nangul jaamu Yàlla gi rek moo gën ngay nangu mooy Yàlla gi. Am doom Yàllaa ko yore, Yàllaa yor mbiri doom, nañ ko bàyyi ak moom. Acca.
Alors ci côté boobu laay ñëw, muy société bi dañuy persécuté ni parfois di ko xas wala di ko gaañu ci physique am ak tamit peut-être mënul am doom ak yu ni mel, ñu koy dund ci société bi. Loolu dafay tax nit mu dem ba xaru. Léegi li nga xam ne peut-être société bi moo ko poussé wala nit yi ñoo ko poussé mu dem xaru, lan mooy àtte?
Moom benn atte amu ci, moom moo yor xaru boppam, na xaru rek. Waaw, xaru na, xaru na. Yow mënoo am doom, ñu di la wax mënoo am doom, waaye yow toppal fële, mënoo am doom nanga nga dem dëgg ci loolu xaru. Yaa dee, yaa rey sa bopp. Yow boo dajee Yàlla xam nga lim lay def. Loolu jarul xaru. Nit ñi ñooy ñan? Yow boo amee doom lu mu jëriñ nit ñi? Dara. Boo ñàkkee doom lu mu leen di wàññi? Dara. Kon kay yow sa yoon bu mu ne ci nit ñi, na sa yoon nekk ci Yàlla rek. Doom, doom, doom Yàllaa koy maye. Yàllaa koy may nit. Bu la ko Yàlla mayee nga am ko, bu la ko Yàlla mayul doo ko am. Kum tax xaru da nga xaru, waaye loolu la Yàlla bëgg. Waaye tiitam bi ci des, kaay ma wax la, 40 ans ku am doo am doom.
40 ans, ok.
Ku ko am da nga am doom. Tu dañ ne ko am 40 ans ménopause nga. Du loolu lañuy wax.
45 ans, 50 ans lañ mën a.
Waaw, 45. Am na ku am lu ëpp loolu. Sayyidatuna Xadija ànd na ak yonent bi, bi mu amee 40 ans la ko yonent bi takk. 40 ans te jur na juróom-ñaari doom ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu ay waxi caaxaan la rek. Wa gis nga, feeg deewoo doom jomb la. Feeg yow nel patt rek, feeg deewoo doom jomb la. Acca nekk leen ci rek, nekk leen ci rek, nekk leen ci rek, di ñaan Yàlla léegi ngeen am doom. Ah waaw, nekk ci rek di ñaan Yàlla rek da ngeen am doom. Waaw, looluy maye doom. Waaye nag nekk fii di topp waxu nit ñi bay xaru, boo xaroo da nga ñàkk sa dund, du la amal njëriñ, te boo dee Yàlla da nga sonn. Waaw.
Oustaz, dafa am foofu laay duggee rek ci comme que dugg nañ ci wàllu sëy. Islam est-ce que daganal na ndaw?
Ndaw lan?
Comme jigéen bu sëy, mais comme ni ñu olof yi ni ñu koy waxee, boo amee ndaw, maam yi, bàjjen yi ñëw nàmp la.
Ah, bañ a am ndaw, bañ a daganal. Islam bëgg na ko, dafa bëgg jigéen. Ah, lam yatmithunna insun qablahum wala jaan fa bi ayyi alaa'i rabbikumaa tukazzibaan. Jigéen war naa toog ba am jëkkër, benn góor du jotee ak moom dara, benn góor du séq ak moom dara, dara, dara. Bu amee jëkkër nag ba mu pare, ñu koy jébbale nag, foofa lay méttee. Waaye xoolal, da ngay jigéen juñ jébbale tey, suba daw am mu dem ca course ba. Te ndaw si, te mooy dawi, te mooy jël pee kat, mooy jël pee. Ko du jigéenu dara. Ah, xoolal loolu. Am na itam beneen affaire bu am. Sax ndaw ngay dem di ko foo, xam nga ne xale bu jigéen buy dem di def planning. Waaye léegi lu mu na ma def planning, dafa bëgg a planer rek, di dem di taxawaal, dem taxawaal ba am jëkkër, dem ci médecin yi ñu defaral la faux ndaw. Waaw, mooy faux ndaw rek. Waaw, ndaw gu dëgguwul. Loolu lépp ay tappale rek la. Waaye fexeel, gis nga ndaw dëgg-dëgg bu ko jigéen yoree, bu jëkkëram sëy ak moom musiba am. Waaw, benn yoon mënu ko cee gañe mukk. Te bis bu ko gaañee, fu mu jaar dana gaañ ndaw si. Bu ko gaañee, mu ngi buy tuuri ndox, doom bàyyi ma koy lëng yóbbu ko, day diri tànk yi, ndax day gaañu, day métti, ndax nañu sëy ak moom moo métti. Waaye léegi cam dañ lay maye léegi nga daw léegi jël course ba paye. Waaw, yow sa yoon nekku ci. Ah, moo doy waa tool la nga naan doy na war tool la.
Alors ñu ñëw ci côté boobu, damay dégg ñu ne islam dafa bëgg sutura. Dañuy bañ jigéen, par exemple, bu nekkee sëy ak sa jëkkër comme ça doon sëy bu bees, bëgguñu ngay, parce que société bi dañuy naan dañuy wane sër yi. Ñu ne islam dafa bëgg sutura, waruñu wane sër yooyu noonu. Beneen affaire moom mooy tamit dama dégg ñu ne diine daf ne booy takk soxna.
Sutura bi yéen ñaar kay fa la sutura bi yem, waaye kay sutura bi demul ci mbooloo mi, yéen ñaar la. Ndax yaa ngeeg ndaw wala amoo ndaw? Soo dëggoo ngeen ne ko am naa ndaw, boo dëggoo ngeen ne ko aw ma ndaw, mu jeex. Waaw, waaye bu dee jamono bi góor ko laaj da ngay caaxaan. Góor gu laaj jigéen ne ko am nga ndaw, est-ce que góor ga am na ndaw? Góor ga est-ce que am na ndaw? Moom laa wax ndaw. Waaw.
Góor moom pour moom warut a am ndaw moom.
Bañ a bañ. Góor mooy ku toog ba am jabar masoo xam jigéen, loolu lay ndaw góor. Toog ba am jabar te masoo xam benn jigéen, waaw, loolu mooy ndaw góor. Ndaw jigéen mooy toog ba am jëkkër masoo xam benn góor, ñoom ñaar nañ am ndaw. Waaye yow nga man de bu may jigéen nga ne ma ndax am nga ndaw, may la yow ndax am nga ndaw. Ah, at yeex ak ku nekk na ko laaj, jàpp leen ko léegi, ku ne na ko laaj sa morom. Waaw, jàpp leen ko léegi, ku la ne am nga ndaw nga ne ko yow ndax est-ce que am nga ndaw? Waaw.
Société bi focusuñ ci góor ndawam, jigéen rek lañu wax kam war a.
Waaw, moo tax nag léegi nag soppeeku leen, soppeeku leen. Waaw, mu jeex tàkk. Waaw, góor gi ndax am nga ndaw, mu ne yàcc yàccaaral, nga ne ko bu ma fontoo, amoo ndaw aw ma ndaw, nañ dem rek baa ñu tàqale ko rek mu jeex. Waaw, ah, fulla la di. Amoon ndaw aw ma ndaw kay, ñu dem ñu tasaaroo rek, ku ne dem sa yoon, loolu rek la.
Alors am na solo Oustaz, xam naa rek ma bàyyi la nga tàggu mbokk internet yi, waxtaan bi am na solo. Waaw, voilà, comme ni ko sama naataango yi waxee, ñu lay baalu àq bu baax a baax a baax. Dëkk bi xanaa dëgër na, metti na, nee na nga ñaan aussi, nee na ñu nga ñaan ginnaaw bu ñu la baaloo bu baax a baax, ndax chaque jour ñu ngi lay déranger di ñëw, voilà, di la yàq say nelaw ak yu mag bu toll ni yow ba pare chaque jour rek ñu waaw.
Mais nit da ngay gore.
Aha, dëgg la, nit da ngay gore. Dëgg la, voilà, loolu moom am na moom franchement, wax dëgg Yàlla ci humble bi ak li nga xamante ni moom moo di disponibilité bi à chaque fois rek ñu lay ñaanal ngay gën di yàgg, di gën di wér aussi tamit. Loolu lu ama am solo la, loo fi gën di yàgg rek muy gën di baax si ñun. Franchement dañoo dem ba dañoo jéggi sax li nga xamante ni moom moo di ñëw rek interview la, ku la ci gëj a gis sax da nga koy manqué tellement que dañoo jige ba nga xamante ni si léegi romb na foofu. Ñu lay ñaanalaat bu baax a baax, di la baaluwaat bu baax.
Waaw, baal naa leen àq, waaye àq amu ci, ndax itam man lii Yàllaa ma ko sant. Li la Yàlla sant nag loo ci man def rek, boo ko deful Yàlla jëflante yow, soo ko defee wàccoo nga ak Yàlla. Yàllaa ma ko sant. Li yéen fasalu la fasalu li dikri in kuntum laa taalamuuna, yéen ñi xamul laaj leen ki xam, bu ko defee mu tontu leen. Kon Yàllaa ma sant tontu, Yàllaa leen sant laaj. Yéen ñi li may laaj Yàlla leen ko sant, man mi leen di tontu Yàlla ma sant tontu. Moo tax loolu amul problème. Waaw, amul problème. Dëgg la nag, xëy na mag laa wala nangam nangam, loolu lépp ci la bokk. Waaye nag jërë ngeen jëf, bu ngeen ma laajuloon du ma ko mën a wax, te du ma am fu ma koy waxee, te du ma am ñu ma ko wax. Waaye tey adduna bi yëpp danañ ko dégg, adduna bi yëpp danañ ko jot, adduna bi yëpp danañ jot waxtaan yi ñuy def toujours ci samedi bi. Kooku baax na. Waaw, bu ko defee ku ci xamuloon da nga xam dara. Am na ñu xamuloon danañu xam tey lu bëri. Am na ñoo xam ne xamuñu woon ne nekki góor jànq lay doon. Bu la ni na foo toll, nga ne ko foo toll, mu jeex. Yaa góor gi jeex na, ngeen jeex. Ko defee kenn ku ne dana yaru, kenn ku ne dana xam fa muy war a yem. Waaye tiim jigéen mel ni tiimoo sa ndey, nga tiim sa ndey nga koy xoolee, ndax itam comme sa ndey la, ndax jigéen la, waaw, nga war ko ormaal. Waaye ormaal ko nga ne ko ndax jànq nga, mooy la yow itam ndax jànq nga, waaw, mu jeex. Ko defee noonu rek la àdduna, noonu rek la àdduna, da ngeen di jàppalante rek, àdduna dimbalante la àdduna. Weeru koor wi nag ñu góorgóorlu ci moo muuru koor yi ñu génne ko, muuru koor nañ ko génne te bañ ko génne xaalis, ku génne xaalis nag sa affaire la. Ah, bu la neexee nga def, waaye daa dugub wala ceeb mooy li wér, mooy li amul benn weerante, amul benn sikk sàkka, amul benn wax. Moom ñëpp d'accord nañ ci loolu. Waaye bële moom am nañ ci ànd, am nañ ci àndul. Man nag su may def damay def la ñëpp ànd, man loola lay def. Acca, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, merci beaucoup.